Gis nañu ne ci dimanche bi, docteur Abdourahmane Diouf génn na dem ci benn télé de la place, yëkkati ay kaddu jëmale ko ci justice bi, mais ñu gis ne ñooñu Pastef yu bëri ñu ngi koy joxoñ baaraamu tuuma ci ni mu waxee ak ni mu communiqué. D'abord ñu taxaw ci loolu balaa ñuy ñëw ci carrément le 8 bi.
Lan la xam nga, docteur Abdourahmane Diouf, man bokk naa si ñi ko ñi njëkk a tontu par rapport ak waxam. Aussi tamit ma waxtaan si ay kilifa yu bëri, parce que bi ma gisee émission bi taf rek, dafa bëri ñoo xam ne envoyé nañ ma ko. Ma am ay kilifa yoo xam ne si wàllu communication, ñoo xam ne si wàllu politique. Après ma envoyé leen ko, ñu waxtaan si lu yaatu. Mais d'abord li ma njëkk a jàng si discours am mooy nit koo xam dafa ñëw taxaw def double discours. Double discours la def, parce que boo taxawee nga ne donc justice dafa war a def liggéeyam, waaye nag dañu war a baalante, daan ne baalante boobu aussi taxul, dañu war a def justice jusqu'au bout. Léegi yow, lan mooy sa problème? Lan nga bëgg a wax? Ba pare mu ne le président de la République warul nekk président d'un parti, mais dafa war a nekk président de ce pays. Est-ce que yow da nga sentir benn yoon ka ne président, par rapport ak ni muy doxalee, donc dafa favoriser le parti Pastef, alors que actuellement nii le parti Pastef ñi ngi jooy parce que dañu jàpp ne maîtriser wuñu li nga xam ne moom mooy l'État, maîtriser wuñu li nga xam ne moom mooy le système judiciaire? Kon loolu muy wax noonu ay waxu naxa sa xandang la yoo xamante ni nii donc tegu ko fenn. Beneen bi mu ne justice warul nekk justice des vainqueurs, maanaam mooy justice boo xamante ni nii da ngay jël sénégalais bi parce que si yow la far, nga koy dóor si beneen sénégalais bi. Yow xam nga ne loolu amul. Actuellement ni may waxee yow, làmmiñu daaru ak booy Dakar ñi ngi si biir kaso bi. Lan moo leen fa yóbbu? Ay wax yoo xam ne teg nañ ko ci kaw opposition bi, ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso bi, condamné leen de peine de prison ferme. Actuellement ñuy xaar mu jeex pour ñu war a génn. Kon Abdourahmane Diouf, loolu mu wax noonu ay wax la yoo xamante ni teguwul fenn. Ba pare bi ci gën a garaaw nag, mu ne le président de la République, man dana je l'appelle le président de la, maanaam maa ngi koy woo mu jël ay responsabilités am. Ba pare nag ne il est en train de le prendre, maanaam mooy maa ngi woo président mu jël ay responsabilités am, waaye nag mi ngi ci yoon bi, yoonu di jël ay responsabilités am. Kon mooy ñun ci un an et demi yi ñu dund ci gouvernement bi yépp, président moom mësul jël ay responsabilités am ci dara en tant que ministre du gouvernement. Abdourahmane Diouf bi mu waxee lii, li nga xam ne moom moo fa jëlee Salimata, nu mu tudd? Salimata Dieng. Salimata Dieng bi nga xam ne chargé de mission la woon à la présidence, li ko jëlee ci postam waru fa woon bàyyi Abdourahmane Diouf, parce que Abdourahmane Diouf dafa taxaw wax ñu carrément que ne président bi ñu am mësul jël ay responsabilités am, mais nag nee na mi ngi nekk di ko jël. Léegi mi ngi nekk di ko jël ci lan? Justice bi mu wax, kan moo ko doon manigancé? Mais dafa am loo xam ne gis nga wax bu dofee nopp ya koy dégg day wér. Dafa am ñoo xamante ni nii mënuñu, maanaam mënuñu cautionner Ousmane Sonko te jamais ci àdduna ñu nangul ko. Mooy Abdourahmane Diouf, barki dem mu yàggul dara mi ngi fi taxaw di xas Ousmane Sonko, lu nekk mu wax ko fi. Ba ci président Diomaye bi ñu fal nii, lan la waxoon ci benn meeting, benn conférence bu mu doon def moom ak Bougane Gueye Dany? Nee na le président Diomaye bu fekkee ne nekk na président, jàppale le Sénégal mi ngi en danger bu rëy. Abdourahmane Diouf moom moo wax loolu. Tey moom mooy daw ci ginnaaw président ngir ñu nommé ko. Ba pare laala dama def benn affaire. Abdourahmane Diouf li muy ñoddi, républicain boobu muy wax. Comprendre nga ak naan actuellement il est temps donc ñu fexe ba réew mi décoller àgg ci l'émergence. Abdourahmane Diouf mësul nekk ci loolu. Waaw, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Demal nga laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon liggéeyu port bu Ndaayaan, wala nga dem laaj Waly Diouf Bodiang bi nga xam ne xëy na moo jiite port bu Dakar, dina ci xam dara. Lan moo tardeel liggéeyu port bu Ndaayaan? Abdourahmane Diouf bokk na ci li ko tardeel. Ma wax ko Sénégalais yi.
Lu tax nga wax loolu yow tamit nag?
Bokk na ci li ko tardeel.
Fi naka?
Parce que këram boo xamante ni nii kër bu rëy bu fa nekk, ñu waroon a démarrer travaux yi, Abdourahmane Diouf taxaw di demander état bu Sénégal xaalis bu bëree bëree bëri pour ñu mën a toj kër googu noonu. Maa la ko wax fii.
En tant que En tant que ministre.
Bu dul dëgg na ma porter plainte. En tant que ministre. Ministre la ba, parce que boobu mi woon ministre de l'enseignement supérieur. Kooku bu fekkoon ne lim naan pour dañu war a def ay pexe pour réew mi décoller dëgg la ci moom, kooku du def loolu, parce que loolu patriote du ko def. Kër googu tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko moo ko moom, ñu ne dañu war a liggéey port bi nu mu gaawee gaaw, xoolal daf fay jox état.
Te du si xaar benn dërëm.
D'accord. Alors le 8, ngeen ni lan moo nar a xew?
Waaw, le 8 de, li nar a xew.
Parce que gis naa opposition bi yëpp génn di tontu. Parce que nee nañ Pape Djibril Fall génn na, Thierno Bocoum génn na.
Ñan baadu ay Pape Djibril Fall. C'est que laala. Pape Djibril Fall Laala.
Ñeneen ak ñeneen, parce que ñoom nee nañ les priorités sont ailleurs.
Laala, Pape Djibril Fall, il faut ngeen wax ko ne ko politique dafa nekk lu sérieux. Pape Djibril Fall, il faut mu xam ne politique dafa sérieux, parce que dafa nekk loo xamante da ngay demander baatu askan bi. Da nga bëgg a jiite réew mi pour defar réew mi. Il faut nga am comportement boo amee. Mais Pape Djibril Fall dafay comédie, mooy dafa ñëwoon doon wax lu dul dëgg rek, di ko campagne. Bi ñu wootee Dakar Arena, mu ne du fees, mu ne dañu jël ay nit fayal leen ay car yóbbu leen. Comprendre nga? Élection yi, mu ne def na sondage boo xamante ni nii wane na donc Pastef day ñàkk, mooy si élection législative yi. Ñu dem loolu, urne yi weddi ko. Pape Djibril Fall moomu ñëwaat di def ay comédie naan ay Ousmane Sonko bi ma ko waxee ne ko boo jugee Milan demal Touba, Dakar yaa ngi wut. Ba pare nag, li gën a garaaw nag, Pape Djibril Fall dafa wax wax bu rëy boo xamante ni mu ne ndakate Pastef déguerpissement yi ñu doon def di jële taximaan yi, mécaniciens yi, borom sareet yi, fi nga xam ne moom moo wër stade Léopold Sédar Senghor, nee na loolu li taxoon ñu ko doon def pour man fa def meeting la woon. Mais xoolal, xoolal waxu jaxase yooyu noonu. Homme politique taxaw mën a wax loolu si dëkk bu sérieux. Moo tax may la Pape Djibril Fall, il faut que ñu wax ko ne ko politique dafa sérieux, parce que da ngay laaj baatu askan bi pour luy defar askan bi la. Waroo woote ay journaliste rek parce que premier ministre génn, amoo loo wax, nga taxaw woo journaliste yi, micro yi wër la, ngay def sa comédie di mel ni ku nekk si mel ni kuy def théâtre. C'est parce que il faut mu sérieux tuuti. Xoolal di di wax dëgg.
Mais Déclaration bi, on sent que ni Am na crise bu am au sein de wala seen Parce que luy am Avant, pendant ak après.
Ba pare. Ba pare Non, ba pare dafa am lu ma ba pare dafa am lu ma naqari. Waaw, maa ngi siy ñëw. Ba pare dafa am lu ma naqari si waxu Pape Djibril Fall bi lan la. Bala maa jógee foofu noonu, mooy Pape Djibril Fall dane bëggatul dégg, nee na moom mën na nangu ñu naan les détenus politiques, mais mënul dégg les martyrs. Parce que nee na martyr baat bu fort la, ñu koy jël donc di ko caaxaanee si ay tappale. Maanaam ñoo xam ne dañu dee si ay tappale, nee na ñu leen di tuddee ay martyrs, moom nee na mënul nangu loolu, bëggatu ko dégg. Mooy que ne Pape Djibril Fall mi ngi wax yaay Cheikh Wade bi nga xamante ni doomam dafa dee, ne ko sa doom si ay tappale la dee. Les familles des victimes, 80 et quelques morts yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñu leen di tuddee ay martyrs, parce que martyr mooy lan? Mooy ki nga xamante dafa joxe bakkanam si dëgg. Koo xam ne dëgg dafa taxaw, ay fen taxaw. Mu taxaw ne man dëgg laay défendre, damay taxaw si dëgg ba ñàkk si bakkanam. Kooku dañ koy tuddee martyr, dafay bokk ak ki nga xam ne dafa demoon xare pour dëgg. Pape Djibril Fall tey ñooñu lay taxawal.
Mobilisation bu exceptionnelle ngeen nar a def.
Non, maa ngi ñëw si le vide bi.
Non, du Waxtu bee ñu dab pour.
Baa ma daaneel Pape Djibril Fall. Maanaam moo tax may la il faut pour ma daaneel foofu daal. Parce que li ma bëggoon waxee mënu ma ko wax, mooy il faut ñu wax ko ne ko la politique est très sérieuse. Lépp looy wax da nga ko war a xool. Mais ñëw di comédie di def say affaire, loolu amul benn sens. Na sensé la méthode bi muy defee politique. Léegi nag laa la le 8. Le 8 man.
Et puis man dama gis benn photo léegi, il paraît que CICAD dañuy def hommage Amadou Mahtar Mbow. Gis naa benn photo bu viral léegi léegi nii, ñun ñu ngi def émission, mais mi ngi circuler dans les réseaux, muy le premier ministre, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak El Malick, ñuy ñu wane leen ci photo ñuy sourire, ñu ànd ñoom ñett, ñun ñu nekk di dox ci tapis rouge bi.
Tey Moustapha Diakhaté du nelaw.
Ndax lan?
Ah, ñu ngi nelawee.
En fait dama gis ne photo bi moo viral en fait.
Waaw, mais dina viral parce que classe Moustapha Diakhaté gi tey du ñu nelaw, parce que bu ñu gisee premier ministre ànd ak El Malick Ndiaye, ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye,
Ak li fi xew yëpp. Parce que bi Sonko di génne ñu ngi naan est-ce que du dina démissionner, du démissionner.
Parce que loolu ñoom loolu lañ bëggoon. Xam nga tey yow laal la, il faut nga xam ne gars yi seen maanaam actuellement li ñuy julli di ko ñaan yépp. Tey xoolal, bu leen malaakam yërmaane feeñu woon ne leen wax leen seen borom nee na lu ngeen bëgg tey mu defaral leen ko, xam nga lan lañ koy wax? Mooy Ousmane Sonko génn ci gouvernement bi. Loolu man maa la ko wax, kenn du wax sa soxla.
Déet waay.
Lu leer laa la wax. Bu leen malaakam yërmande feeñu woon ne leen seen borom nee na tey kat dafa kontaan, wax leen lu ngeen bëgg mu defal leen ko. Xam nga lan lañ koy wax? Mooy na Ousmane Sonko démissionné, na génn ci gouvernement bi. Mais kenn du ñaan, kenn du wax sa soxlaay bopp, parce que loolu moo leen teree nelaw, te loolu du am.
Léegi nag moo tax bu ñu gisee photo bii, nga gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, ñu ànd di dox di reetaan. Mais moo tax ma tey Moustapha Diakhaté ak ñu mel ni moom, tey bu ñu tëddee du ñu nelaw. Parce que xol bu bon la ñuy fanaanoo.
Le 8, balaa le 8 day démissionné ak yooyu.
Non, yooyu moo tax ñooñu mooy ñooñu rek, mooy ñooñu, ñoom ñooy wax ay waxu démission.
Parce que foofu xam nga dafa wax avant, pendant, après.
Le 8, le 8. Journée de démonstration de force la. Au niveau international.
Ak tamit seen Querelle interne yi am au sein de Pastef ak seen clan yi am.
Au niveau international. Waa, diglu ma rek, Ousmane Sonko dana dinañu waxtaanee ñett.